Salaam salaam, j'espère que fekk naa ci jàmm. Man maa ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah. Maa ngi tudd Asia, maa ngi lay dalal ak jàmm ci podcast bi di Raam Dox. Raam Dox mooy podcast bi nga xamante ne dina tax ñu wax ci sujet yi bokk ci suñu société sénégalaise, dina wax ci spiritualité, ci violence, ci éducation, ci finance ak yeneen ak yeneen sujet. Naa la bàyyi nga abonné ci sama compte Instagram ak YouTube su fekkee ni bëgg nga ma soutenir. Naa la bàyyi nga partager sama podcast ngir fësal sama liggéey. Information yëpp di nga ko fekk ci descriptifu podcast bi, incha Allah. Alors sujet bi nag, benn abonné moo ma ko suggéré Instagram. Ndeysaan, mu yónnee ma message ne ma: "Est-ce que mun nga wax ci adolescence?" Ma ne ko: "Bien sûr, mun na wax ci adolescence." C'est vrai que xalaatuma ko woon, bokkul woon ci sujet yi ma prévoir woon def 2024, mais finalement je me suis dit que c'est une bonne idée, idée bu baax la. Donc mooy thème mu épisode du tey bi et j'espère que podcast bi dina am ñu mu jëriñ su neexee Yàlla. Déjà dañuy commencer par wax lan mooy adolescence. Adolescence, foog naa résumé naa ko ci turu podcast bi: nekkatoo xale waaye doonagoo mag. D'après l'OMS, l'Organisation mondiale de la santé, période adolescence boobu moo ngi tàmbale à l'âge de 10 ans dem ba 19 ans. Bien sûr, am na ñoo xamante ne duñu dund jafe-jafe wala crise d'adolescence, am na ñoo xamante ne nag dañuy dund li ñuy woowee adolescence tardive, mais bëriwuma ci xam-xam, c'est plus complexe et plus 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 difficile à expliquer, donc duma ci xuus trop, duma ci sori. Donc période adolescence mooy période boo xamante ne moom la ñuy woowee période de transition, maanaam ci ngay jóge ci benn étape dem ci beneen étape, ci ngay jóge ci benn point A dem ci point B, ci ngay jóge ci période dépendance ci sa ay wayjur wala ci ñi la yar, dugg ci benn phase boo xamante ne da ngay bëgg am sa autonomie bopp, da ngay bëgg am jàng, en tout cas commencer di am sa indépendance, malgré le fait que encore une fois xale nga. Mais dafa nekk période boo xamante ne c'est une période de transition. Da ngay jóge ci période enfance dem ci di def transition ndànk-ndànk, dugg ci sa phase boo xamante ne ci sa vie d'adulte, foofu lay commencer. Donc mu nekk période boo xamante ne gudd na pour certains, pas pour ñëpp, période boo xamante ne dafay compliqué parfois, pas pour ñëpp, encore une fois, juste pour certains. Mais en tout cas, période adolescence ci ngay jóge ci innocence dem ci découverte ak jàng àdduna. Adolescence nekk période boo xamante ne dafa sensible ci xale bi nga xamante ne moom moo koy dund, mais aussi ci wayjur yi parfois. Lu tax muy sensible? Parce que ci période transition boobu le changement yu bari di am ci bopp xale bi. Ci lay commencer di raisonner, di xalaatal boppam, di réfléchir ci lépp li nga xamante ne moom la ñu dugal ci boppam ba muy gën a nekk tout tànk. Ci lay tàmbale di dem à contresens parfois ci li nga xamante ne moom la ko waajuram wala ñi ko yar waxoon bi muy nekk ndaw. Donc réflexion, raisonnement yooyu mu nga xamante ne moom la jeune adolescent boobu mën a am te mu bokk ci processus normal bi ñu war a jaar, ci ngay gis parfois mu am changement ci caractère am, maanaam doonatul juste koo xamante ne danga ko naan lii weex na wala lii ñuul na rek mu gëm la. Am na ci ay pré-adolescent ak ay adolescents yoo xamante ne dañuy soxla gëstul seen bopp, xolal seen bopp, alors que bu ñu nekkee xale, loo leen wax ñu gëm, loo leen wax ñu gëm, et c'est normal parce que xale bu ndaw a ndaw bi amagul capacité raisonner. Donc li ko papaam wala yaayam wala tantaam wala maamam di wax rek, moom lay jàppee ni mooy dëgg. Donc su duggee ci période adolescence wala pré-adolescence, su tàmbalee di am raisonnement boppam, di pousser réflexion am, di am avis, foofu la ñu bari di jaar di commencer di rebeller wu, ndax pour ñoom ñoo xam lépp, pour ñoom ay mag lañu léegi, pour ñoom comprendre nañu lépp, comprendre nañu àdduna. Et je pense que ku nekk ci ñun, la plupart en tout cas, jaar nañ ci période boobu noonu nga xamante ne voilà, da ngay dugg ci période boo xamante ne waaw, man xam naa àdduna, waaw, en fait non, kii li ma wax du dëgg, man li ma xalaat mooy dëgg, non, lii c'est pas logique, patati patata, léegi màgg naa, léegi mag laa, alors que encore une fois da ngay foog ne mag nga, alors que yaa ngi encore ci benn période de transition, yaa ngi ci diggante xale ak mag. Mu nekk période boo xamante ne dafa sensible, période boo xamante ne c'est très délicat daal ci ñaari côté yëpp, que ce soit côté parents yi ak côté xale yi. Donc ñun ñëpp, je pense que jaar nañ ci. D'ailleurs dinaa partager incha Allah ci kanam sama période adolescence ak lan laa ci jàng, mais voilà, dinañ ci ñëw ci kanam. Ci période de transition boobu tamit la changement yu bari di am ci yaramu adolescent yi. Ci la majorité jigéen ñi di gis mbaax par exemple, majorité góor ñi di gis changement ci seen yaram, ci seen awra, et de manière générale, mu nekk góor wala jigéen, ci la seen yaram di tàmbale di changer. Ci la ñuy gis ay modifications yu bari, seen forme yaram di changer, ñàkk bu bari bi, nelaw bu bari bi, am na ñuy jël poids, am na ñuy commencer di am picc ci seen kanam. Bref, mu nekk lu bari loo xamante ne dafay daanu seen kaw, te malheureusement parfois du am kenn ku leen expliquer lan moo nekk di xew ci seen yaram, wala boog bu ñu leen di expliquer dañ koy def juste ngir tiital leen. Damay jël exemple xale bu jigéen boo xamante ne dafay am 12, 13 ans, gis mbaax pour la première fois. Dañ ko naan: "Léegi nekkatoo xale de, léegi boo deful attention, booy xool góor di ëmb. Attention nag, maa ngi la koy wax, booy xool góor di ëmb." Donc tout ça dans le but juste pour tiital xale bu jigéen boobu noonu, mu gën a def attention, mu gën a moytu. Voilà, donc je pense que majorité jigéen ñi jaar nañ ci étape boobu noonu tamit, jaar nañ ci waxtaan boobu noonu, et c'est bien. Mais ci man am na solo tamit que nga expliquer xale bu jigéen boobu noonu nga xamante ne moo am changement bu mag boobu noonu ci yaramam, parce que ci lu du lu ndaw. Dañu lay fàtte wax, wala boog duñu ko bëgg a def, wala tayal, wala pour ñoom amul importance. Quand je dis ñoom, mooy parents yu bari duñu bëgg a wax ni que ok, da nga war a def attention, mais aussi expliquer la lan mooy gis mbaax, gën laa jàngal hygiène, gën laa préparer ci li nga xamante ne moom moo mën a xew yépp ci sa yaram, biir buy metti bi, bopp buy metti bi, naka ngay toppatoowee sa yaram léegi à partir de maintenant encore plus qu'avant, ci cadre hygiène, et cetera, et cetera, ak lépp loo xamante ne gis mbaax mën na ko def ci yow, dérèglement hormonal bi muy àndal. En général mag ñi li ñuy ragal moo leen di ëpp doole ba duñu dugg dans le vif du sujet, waxtaan, vraiment toog waxtaan. Ok, mën nga tiital sa doom su fekkee ni tu penses que amagul maturité nécessaire, wala boog tu penses que naïveté mën na ko dugal ci yenn problème yi ba yenn yi di ko dal, mën nañ ko nax ci mbedd bi, et cetera, et cetera. C'est vrai que c'est une période aussi sensible, mais toujours nekk ci ay noppam, waxtaan du wàññi dara, day def, deful dara lu dul yokk sax même. Je dirais plus que daf koy yokk, du ko wàññi. Donc je remarque que ni en général mag ñu dañuy am lu ñuy ragal et duñu ànd ak dal suñuy waxtaan ak seen adolescents yi ngir mën leen a gunge. Mais loolu dinaa ci ñëwaat ci kanam. Ci période adolescence boobu la adolescent yu bari di changer seen comportement, nu ñuy solo, nu ñuy waxee, nu ñuy jëfee, ndax on va dire que wutatuñu validation wu parents yi. Xam nga, ba ñu nekkee xale, ndeysaan, dañuy bëgg nga xool leen, dañuy bëgg nga am fierté ci ñoom, dañuy bëgg daal sa attirer sa attention pour nga xool leen, pour nga valider leen, tu vois. Donc bu ñu nekkee ci période adolescence, du ñëpp mais la plupart utatuñu validation ci seeni parents ñi nga xamante ne ñoom ñooy représenter figure d'autorité, mais dañuy bëgg bokk ci benn groupe, dañuy bëgg seen yeneen mbokk adolescents yi valider leen, dañuy bëgg bokk quoi, bëgguñu has been. Donc dañuy bëgg a bokk. Pour bëgg bokk nag, dañuy dem, on va dire, changer un petit peu ñi ñu doon. Bu fekkee dañuy solo d'une certaine manière, ñu leen di tooñ ci mbedd: Waaye yow booy, yow ni ngay solo nag, boo soluwee." Xam nga, ci adolescent yu bari, boo soluwee de manière correcte, waaw, waaye booy, li ngay solo nii mën na koy dem bureau nag, di la tooñ, di la tooñ, di la tooñ. Et puis tu te dis: bon, pour bokk ci mbooloo bi, xaaral quand même ma sol ni ñoom, alors que voilà, ça ne te ressemble pas. Donc ci période boobu noonu tamit mën nga gis yenn changement ci sa adolescent, ci ni muy waxee, ci ni muy solo, ci ni muy comporté woo par rapport ak avant. Ci période boobu aussi la ñu bari di découvrir ay sentiments amoureux, que ñu wax ko ou pas. Ci période transition boobu la adolescent yu bari di tàmbali comprendre traumatisme yi nga xamante ne moom nañu dund ba ñu nekkee ndaw, mais amuñu woon assez de maturité pour comprendre ko, pour assimiler ko. Moo xam mu doon traumatisme yu jóge ci maltraitance, violence psychologique, viol wala attouchement sexuel. Ci période boobu la lépp di tàmbale di leer ci seen bopp. Et parfois xale yooyu, bu ñu amul suivi, bu ñu amul ku ñu waxtaanal, ñooy màgg nekk ay adolescents yu dul wax, ay adolescents yoo xamante ne dañuy renfermer, wala adolescents au contraire yi nga xamante ne dañu agressif, gaaw a mer, gaaw a dóore, wala adolescent yu commencé di développer troubles mentaux, commencé di développer ay maladies mentales. Et comme dañu nekk dëkk boo xamante ne santé mentale amu fi importance, dañu waxante dëgg, joxuñu ko farata, mooy jur yenn situation yu doy waar yi ñuy gis. Donc lii yëpp pour wax la ni que adolescence nekkul lu ndaw, nekkul lu ñu war a négliger, nekkul lu tuuti. Passage la boo xamante ne dafa am importance ngir xale bi mën a doon mag bu équilibré ëllëg. Adolescent yu bari, bu ñu commencé am prise de conscience, di comprendre, di réfléchir, di gis seen yaram di changer et cetera, mën na jur choc et du ñoom ñëpp a ko àttan. Am na ñoo xamante ne dañuy gérer tranquillement, am na ñoo xamante ne dañuy soxla ku leen gunge. Et pour que ñu gunge ñooñu, il faut que ñu ànd ak patience, il faut que ñu ànd ak dal. Foofu lay jaaree pour wax yan jafe-jafe la yenn adolescents yi di jànkonteel ci suñu société sénégalaise. Yan jafe-jafe la adolescents yi di jànkonteel Sénégal? Gis naa si yu bari, mais damay partager ak yow deux wala trois. Gis naa ni que jafe-jafe yi xale yi nekk ci période adolescence di jànkonteel ci kër yi mooy ñàkk ku leen déglu, ñàkk ku leen jox attention. Gis nga, période adolescence, wax naa ko sànq, moo nekk parfois lu compliqué te bari contradiction. Yenn saay nga gis xale boo xamante ne moo xam mu am 10 ans wala 13 wala 16 ans, mu commencé di def ay bêtises yoo xamante ne dafay jaaxal waa këram. Mën na commencé di fen, wala mu tàmbalee sàcc, wala mu commencé di fàkk, wala mu am comportement boo xamante ne bokkul ak li nga doon xaar ci moom. Et malheureusement, je trouve que erreur bi ñu njëkk di def mooy bañ a ànd ak dal. Parents yu bari ci période boobu la ñuy ñàkkee seen doom ba faw. Lu tax? Tout simplement parce que pression sociale ak ragal ku leen juger. Je suis désolée, mais surtout yaay yi et surtout yaay yi wujje. Ragal jugement mooy tax duñu may nopp xale yi, xale bi nga xamante ne mooy def bêtise. Duñu ko may fu mu waxee, may ko espace boo xamante ne du ragal a wax lu ko metti, du ragal a wax li muy yëg, wala mu ragal a wax li ko tiis ba mu changer comportement. Parce que selon moi, encore une fois, mënul nit mënul tëb tëb rek changer comportement comme ça du jour au lendemain sans mu am élément déclencheur. Sénégal nag, ci kër yu bari, ci parents yu bari, duñu jéem a xool ba xam am na élément déclencheur ou pas. Duñu def le lien entre xale bi li mu nekkoon avant ak li mu nekk tey. Dañuy jéem a xool plus, dañuy bàyyi xel plus li nit ñi di mën a xalaat ci seen doom, ci seen éducation ak yeneen ak yeneen, ba fàtte li gën a am solo mooy jox sa doom, may sa doom écoute bi mu soxla. Bi may door a commencer samay podcast, dafa am benn kenn ku jigéen bi ma doon waxtaanal Instagram, mu bind ma parce que nee na amul ku mu waxtaanal et que épisode bi ma def ci sama premier épisode d'ailleurs bi ma def ci Raam Ndox bi may wax ci relation papa ak doomam bu jigéen, mu ne épisode boobu daf ko touché. Mu ne ma bi mu nekkee xale, maanaam avant muy tàmbali di comprendre, di réfléchir, ci la ñu yegg ci kawam. Ba pare évidemment ne ko wii, soo ko waxee dama lay rey, damay rey say parents, bla bla bla, voilà. Loolu noonu déjà tegu na ci kawam en tant que petite fille. Et en plus de ça, tantam bi nga xamante ne tamit ci biir kër gi la bokk, Di ko maltraité. Te ci biir kër googu noonu la lool noonu yépp xewe, kër bi mu dëkk moom, maanaam zone bi nga xamante ne moo waroon nekk foofu la waroon sentir ni am na fa la waroon sentir sécurité. Elle devait se sentir en sécurité dans cette maison. Kër googu noonu, papaam mi ngi fa, yaayam mi ngi fa, ay magam ak i rakkam ñoo ngi fa, te pourtant kenn gisul. Ay nit kese ko waroon, mais pourtant kenn gisul mettitam. Et surtout ba mu duggee ci période boobu noonu di adolescence, ba gis ni li mu dund du lu normal, du lu ndaw, mu soxla am ko mu waxtaanal, gisul kenn. Ci la commencé def ay actes yoo xamante ne on appelle ça des bêtises. Waxtaan nañ lu yàgg. Actes yooyu defu ko pour parce que daf ko neex, mais daf ko def parce que xamul naka lay exprimer li nga xamante ne moom moo nekk ci biir xolam, mettit boobu noonu nga xamante ne moo ko mënoon. Mu def acte yoo xamante ne defu ko dara lu dul pour attirer attention, di def ay toj-toj yoo xamante ne c'était juste pour wax waa kër gi et surtout ay waajuram: xool leen ma, tal leen ma, jàppale leen ma, maa ngi nii, xanaa gisoo leen sama souffrance? Malheureusement kenn dégg ko. Et pire, en général, xam nga xale yooyu noonu fan lañuy mujjee? Dañu leen di dóor, dinañ leen saaga, dinañ leen toroxal ci digg mbooloo, dinañ leen def ay affaires yoo xamante ne dafay gën a yokk seen nakar. Jamais ñu waxtaan ak ñoom, jamais ñu ànd ak dal, jël temps pour ñoom ngir tabax relation boo xamante ne dina tax ñu wóolu ki leen Yàlla dénk ngir mën a génne lépp lu nekk seen xol. Je te jure que ci benn waxtaan ak tuuti patience rek mën ngaa tax xale bi nga xamante ne moo nekk ci lëndëm jóge ci lëndëm boobu dem ci leer. Mais patience boobu la wayjur yu bari amul, jot bi aussi la wayjur yu bari amul, ndax ñoo ngi daw ci ginnaaw uti, ñoo ngi wujje, ñoo ngi xalaat lu nit ñi di wax, ñoo ngi bàyyi plus li nga xamante seen image en fait moo ëpp solo que bien-être xale bi nga xamante ne moom la leen Yàlla dénk. Je vais me calmer parce que dafa nekk benn sujet boo xamante ne dafa sensible. Man je peux pas supporter, surtout maltraitance ci xale, ñàkk déglu xale, je peux pas supporter. Dañuy xeeb trop. En fait, je trouve que ci suñu société sénégalaise dañuy xeeb trop li xale di wax, dañ koy minimiser, alors que ñoom it mën nañu réfléchir, alors que ñoom it dañ leen di tooñ yu bari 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 ci biir kër yi te kenn du yëg. Bu ñu waxee ñu ne leen noppil, bu ñu waxee ñu ne leen da ngay fen, da nga bëgg tas famille bi, da nga bëgg def lii, da nga bëgg def laa. Jël charge bu rëy boobu noonu teg ko ci épaule xale te dafa diis. Vraiment dafa nekk sujet boo xamante ne man daf may metti su may waxtaanal, surtout xale yi nga xamante ne, bon, quand je dis xale, c'est les adolescents yi nga xamante ne ñoom ñooy ñëw di ma bind. Man inconnu, man bi nga xamante ne xamuñu ma, Asia la ñu xam ci man, tu vois, xamuñu ma man, et pourtant dañuy ñëw dénk ma loo xamante ne c'est intime, c'est privé, parce que ci seen biir kër yi amuñu ku leen déglu. Et je trouve ça tellement dommage et tellement injuste que daf may metti ci sama biir xol. Et xale yooyu noonu dañuy def bêtise ngir attirer attention, comme ni ma ko waxee. Et vu que ça ne marche pas, parce que Sénégal ñoom xamuñu lire entre les lignes, dañuy dégg tell rek ne damm na. Da ngay dégg yenn saa yi ñu naan rab la, wala ñu ne kii dafa réew ba dof, xamul boppam. Et justement xamul boppam, xamul boppam parce que dafa toll ci phase boo xamante ne dafay jàng affirmer caractère am, dafay jàng xam boppam justement. Mais balaa moo gën a neex mu fekk mu nekk ci environnement bu stable. Balaa xale bi di xam boppam, ñu may ko mu nekk ci environnement boo xamante ne dina ko permettre à ce que mu xam moom mooy kan déjà. Donc su déggul ay affaire rab wala ko dafa réew, nga dégg ay way jur yu naan: man de xawma lan laa def Yàlla ba jur lu mel ni yow, sa jikko bii xawma foo ko jëlee waaye du ci man, pour justement rejeter faute bi ci ñeneen. Wala boog ñu ne Nañu ko yóbbu daara, nañu ko yóbbu daara. Yar ci kër gi lay tàmbalee. Daara dafay ñëw consolider base yi ngay tabax ci sa biir kër ak sa njaboot. Mais une, deux, trois rek, waajur yi daw seen responsabilité fi mu gën a mettee ak fi leen seen doom yi gën a soxlaa, fi mu gën a mettee ak fi leen seen doom gën a soxlaa, le parent yi di abandonné, jël doom yóbbu daara, jël doom yóbbu kër diw ngir mu xëy na par miracle kooku mën na defaraat caractère am. Ñu bari ñoo ngi ci situation yu mel noonu, xamuñu fuñ koy waxee. Ñu bari ñoo ngi bëgg a yuuxu, ñoo ngi bëgg a juste woote wallu, mais mënuñu ko, ndax ñi leen war a déglu en fait mayuñu leen sax nopp pour ñu dégg leen. Man ci sama communauté rek, ci sama échelle bu ndaw, parce que communauté Raam Ndox bariwul, li may jot ci genre message yu jóge ci ay adolescents dafa bari trop. Ce n'est pas normal, du lu normal ci man. Damay jóge ci loolu wax ci beneen jafe-jafe bi nga xamante ne moom laa gis ni moom la adolescent yu bari di jànkonteel ci suñu société sénégalaise, mooy ñàkk suivi ci seen développement intellectuel. Wax naa ko ci épisode muus du ay mat rek, donc duma ci xuusaat trop, mais ñu bari dañuy réer ci li ñu bëgg a def ci seen àdduna. Duñu xam wala duñu développer seen atout, seen don, seen forme intelligence. Duñu gis yeneen yoon yi nga xamante ne moo am pour ñoom, ndax am na ñoo xamante ne dañu leen di pousse ci jàng, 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 alors que ay ñu ci jàng. Du pour ñoom. Dem toog ci banc wu école en fait du pour ñoom. Mais loolu waxtaan wax naa ko déjà ci épisode muus du ay mat rek, donc su fekkee ni ça t'intéresse, naa la bàyyi nga dem déglu ko. Déglul tamit épisode delloo ma samay 20 ans su fekkee ni jeune nga. Je pense que dina intéressant trop pour yow, ngir nga bañ a xeeb sa bopp, teel a jël say matuwaay ngir tabax li ngay dooni ëllëg. Ndax li ngay dooni ëllëg, léegi nga koy commencer, léegi ngay mën a di def erreur yi ba di ko corriger, léegi ngay mën a juum. Wax naa ko déjà ci épisode delloo ma samay 20 ans, je pense, donc duma ci waxaat, répétition lay doon. Donc su ma amee ñaari choses yu ma lay conseiller, yow mi adolescent bi may déglu, mooy nga déglu ñaari épisode yi ma def ci delloo ma samay 20 ans ak muus du ay mat rek. Je pense que dina la jàppale, incha Allah. Bref, pour ñëwaat ci sujet épisode bi bu tey bi, damay partager ak yow tuuti ci sama adolescence ak lan la ma jàngal. Déjà, ban genre adolescente laa woon. Su may fàttaliku di jéem a fàttaliku ban genre adolescente laa nekkoon, je suis dans le déni. Damay toog naan non, non, kii du man, kii du man. Dama nekkoon adolescente bu terrible, vraiment garçon manqué. Xeexoo xeex maa ngi ci biir, xuloowoo xuloo maa ngi ci biir. Je n'étais pas du tout influençable. Dama amoon samay idée, dama amoon samay conviction, jàpp leen ba ñu dëgër. Kenn gënuma woon dëgër bopp. Ci suñu biir kër nag, j'étais, on va dire, réew ma woon ci suñu biir kër, ndax daanuma woon tontu mag ñi. Sonaloon naa samay sœur, macha Allah, j'ai beaucoup de sœurs. Sonaloon naa leen, mais ñoo nekkoon sama point faible malheureusement. Ku leen laal dafay mel ne ci sama xol bi nga dugg buddi ko, di ko boxom, di boxom sama xol bi. Mënuma woon supporter ku mettital samay sœur, mënuma woon supporter ku leen di teg nakar. Man mënoon nañ ma tooñ bi ma nekkee xale, mënoon nañ ma tooñ, amul benn problème, mais on va dire 70, 80% ci problème yi ma duggoon yépp, c'était pour défendre ñi nga xamante ne ñoom la ma Yàlla booleel, ñu nekk samay sœur. Ci sama sœur yépp, Khadija ngeen xam, parce que moom laa invité ci sama podcast et je pense que moom laa gënoon sonal. Maa ngi profité ci épisode bi pour Encore une fois jéggalu ko et tout, mais sonnoon na trop. Un an d'écart la ñu am man ak moom, mu nekk sama mag. Elle a toujours été calme, toujours, machallah, dans la sagesse. Et man, je ne supportais pas ku ko tooñ, ñoom ñëpp d'ailleurs, mais surtout elle. Je ne supportais pas que ñuy ñëw jël sama place de petite sœur. Benn jour dama ko présenté sama meilleure amie, ma présenté ko et tout. Sama meilleure amie amul problème, ñëw dégganteeg moom, ñoom ñaar ñuy waxtaan. Benn jour ma romb leen ñuy waxtaan, ma mere sama xarit boobu, ne ko non, kii sama grande sœur, sama sœur la man, nekkul sa sœur yow, donc je t'interdis que nga waxtaan ak moom, sama sœur la man. Samay ay sœur, je ne supportais pas ku leen mettital, ku leen toroxal. Maa ngi fàttaliku bi ma nekkee collège, dama wàcc cours, dem di dem di ñibbi, gis benn attroupement noonu, benn genre rond ci benn bayal, élèves yu bari def rond ak bayal, poussière bu rëy. Ma ne fee lan moo fa war a xew? Xaa ma dem xool. Ma dem xool, ndekete sama petite sœur moo doon xeex ci digg bayal boobu noonu. Fallait me voir, mënuma woon supporter loolu. Dama dugg foofu noonu yépp laa tas, xeex xeex bi ba xaw ma ku tooñ ak ku tooñul, mais xeex naa xeex bi ba mu jeex, jël sama rak génn dem. Ma nekkoon adolescente boo xamante ne kaay xeex moo ma gënaloon kaay lekk. Ma nekkoon benn adolescente boo xamante ne dama nekkoon trop dans l'agressivité, daanu ma woon daw benn coow, que mu nekk góor, que mu nekk jigéen. Su ma amoon juste, su ma gisoon juste que ni yow danga ma commencé di manquer de respect rek, il fallait que ma lijjanti ko tout de suite. Ma nekkoon adolescente boo xamante ne xaw ma nan la ñuy nëbbee dëgg. Ni mu ñëwee ci sama xel noonu laa koy waxee, mënuma muur dëgg en fait, mënuma ko rafetal. Te caractère boobu noonu, caractéristique boobu noonu, bi mu jógee ci man yàggul. Et c'est grâce à ma sœur Khadija, encore une fois, ak sama benn nièce ñoo waxtaan ak man, ne ma kenn du la teree wax dëgg, mais dangay xool naka nga koy muuree, naka nga koy defaree ba mu neex a dégg ki nga koy waxal. Doo ñëw ne lii neexuma rek nga ne non, lii neexuma, wala ñu ne la kaay fii rek nga ne non, j'ai pas envie. Il faut nga essayer defar tuuti, il faut nga des essayer, on va dire, rafetal tuuti, rafistoler ba ki nga koy wax du nekk bal bu koy gaañ. Et ça, c'est vrai. Donc ma nekkoon adolescente boo xamante ne cash mënuma woon defar, reformuler loo xamante ne moom moo nekk sama biir bopp. Ni ma ko xalaatee noonu laa koy waxee. Donc gaañ naa ñu bari ci loolu. Ma nekk adolescente boo xamante ne maa ngi fàttaliku sama pire bêtise, je pense, mooy biñ ma diggee, xam nga rek Sénégal tamit dafa am kenn ko xamante ne daf ma ne woon boo génnee koñ bi dinaa la dóor. Ma ne ko tel jour, telle heure dinaa génn koñ bi, ma xool ba xam yow dinga ma dóor. Mu ne ma ok. Donc jour boobu jot, ma dugg ndànk suñu waañ, jël sama paaka génn, ma ne damay dem xeex ak kooku. Man léegi buñ ma jàppul woon, buñ ma teewul woon, buñ ma xëccul woon ne ma yow toogal waxtaan ak man, jour boobu paaka boobu bu ma ko utiliser woon instant bii nii, fu mu may fekk, lan laa waroon nekk? Tout ça pour dire que période adolescence dangay foog ne yow yaa xam lépp, dangay foog ne bu asamaan si day doon wàcc danga koy mën téye, alors que dangay dugal sa bopp juste ci ay problème. J'étais vraiment dans une bêtise énorme te xaw ma ko woon. Pour résumer daal, ma nekkoon une grosse partie ci sama adolescence dama metti woon, j'étais dans l'agressivité, xamuma woon masla, xamuma woon ni ñuy communiquer, sama communication yépp dafay jaar ci xeex. Alhamdulilah ba ak patience ak waxtaan, j'ai pu ndànk-ndànk jóge ci période boobu noonu nga xamante ne dafa nekkoon période de transition. Et erreur yi ma jot a def ci période d'adolescence yooyu noonu yëpp, ça m'a permis par la suite à ce que ma xam li may bëgg, li may bañ, Naka laa war a waxee, naka laa war a comporter woo, naka laa war a jàngee patience, naka laa war a doxaleeg nit ñi, naka laa war a gérer samay émotion, naka laay def ba samay sœur mën a bañati nekk sama point faible, ma bàyyi leen ñoom it li ñu war a dund ñu dund ko, mettit yi ñu war a dund tamit ñu gérer ko, ma bañ a yenu loo xamante ne man àttanuma ko, parce que mënuma gérer samay problème, gérer problème mu jàmbur. Loolu noonu yëpp jàng naa ko et grâce à mes parents, surtout sama yaay, ci waxtaan, ci patience, ma nekk nit boo xamante ne voilà, am na équilibre, am na stabilité. Ma koy sante Yàlla bu baax. Mais ça a été une période assez quand même difficile, assez difficile. Période boobu, avec le recul, jàngal na ma ay mbir. Mbir yooyu mooy lan? Mooy que ni c'est pas parce que da ngay dund période yu compliqué rek que ça te donne le droit de faire des bêtises, de faire tout et n'importe quoi. Nekk ci période adolescence, ça ne veut pas dire que waroo réfléchir. Adolescents yi, ils ont la capacité de réfléchir. Mën nañu utiliser seen xel, mën nañu xàmmee lu baax ak lu bon. Li ma jàng ci période boobu mooy que adolescents yi, kenn waru leen sous-estimer. Parfois dañ leen di xeeb: "Ah, xale la rek moom de, xamul li muy def." Wala bu ñu amee ay idée: "Ah, xale la rek moom de, xam naa dina ko jàll, idée bii de moom." Bu ñu xeeb mukk idée xale yi nga xamante ne ñoom ñooy nekk di màgg, di construire seen xel. Idée yu baax la ñuy am parfois. Gis nañ ay jeunes yu bari biir Sénégal yoo xamante ne ñoo ngi encore ci seen période d'adolescence. Am na ko xamante ne, su ma juumul, mën na tabax oto, tu vois, ak avec peu de moyens. Am na ñoo xamante ne mën nañu, am nañu ay idée ci domaine yu bari. Maa ngi doon gis koo xamante ne, malheureusement dama fàtte fan laa seetaanee vidéo, mais dafa doon def ay proposition présidence bi, ay proposition yoo xamante ne c'est pas bête du tout. Donc adolescents yi, kenn waru leen a xeeb. Jàng naa aussi que patience ak mbëggeelu waajur mën na changer drastiquement jikko bu bon bu xale mën a am, jikko boo xamante ne mën na ko indil problème. Jàng naa aussi, et bokk na ci patience ak mbëggeelu waajur, mooy gunge leen ci seeni erreur ba ñu comprendre que ni lii, erreur yi ñuy dugg du leen yóbbu fenn fu baax. Et surtout ñu bañ a rejeter seen doom yi. Day am solo trop ci bu ñuy màgg. Plus ñuy màgg, plus ñuy comprendre yenn wax yi mag yi di leen wax, yenn sacrifice yu parents yi di def parfois. Et enfin, li ma ci jàng mooy que période adolescence mooy période propice pour commencer, wala boog su fekkee ni commencé nga ko depuis ba ñu nekkee ndaw, nga gën a yokk cadence bi ngir dugal ci ñoom mbëggeelu Yàlla. Oui, waxtaan bi, dangay foog ne que duñ la déglu comme ça, mais ñu bari, adolescent yu bari dañuy dégg. Après la ñuy comprendre, mais dañuy dégg. Donc ci période boobu noonu ngay gën a yokk effort yi pour dugal ci ñoom mbëggeelu Yàlla, mbëggeel bi ñu mën a am ci suñu Borom, defar seen relation verticale, comme ni ma ko faral di waxee. Loolu après, même su fekkee ni comprendre ñu ko ci instant T bi, loolu après moom moo leen di mën a permettre à ce que ñu mën a am base bu solide. Li ma bëgg a wax mooy dañuy faral di gis ay parents yu strict, yu dul déglu, yu dul waxtaan, parents yoo xamante ne xamuñu yan genre doom lañu am, ndax xale yépp yamuñu. Mun nga am trois, quatre, cinq enfants yoo xamante ne ñoom ñëpp duñu bokk jikko. Am na yoo xamante ne éducation stricte dafay marcher ci ñoom, mais am na ñoo xamante ne boo waxtaanul, boo àndul ak dal, boo àndut ak patience, dañuy def li nga bëgg sa kanam, def li leen neex ci sa ginnaaw. Message bi ma la bëgg a transmettre, yow mi nga xamante ne su fekkee ni adolescent nga te nga may déglu, mooy déjà pour commencer, adolescence bu compliqué warul tax nga ñàkk jox cër nit ñi, surtout say waajur. Warul tax nga ñàkk jox cër sa bopp wala ngay yàq sa bopp, di def lu ñuy woowee autodestruction ngir mën a am ku la déglu, ku la comprendre. Dañu nekk ci société bu complexe. Parfois di nga réer, sa xol metti, nga bëgg am juste ku la ne massa.
Mais da ngay jugaat te defar relation verticale bi, relation bi ñuy tabax ak suñu boroom. Yàgg naa koo wax et mooy sama fil conducteur ci sama vie de tous les jours, mooy base bi lay permettre nga mën a jug, màgg, tabax ki ngay dooni ëllëg. Xale nga, mais dofo, xàmme nga lu baax ak lu bon, comme ni ma ko waxee sànq. Bul bàyyi lëndëm bi, brouillard bi nekk ci sa kanam di la guider. Dina metti, di nga jàng patience, te looloo gën a metti ci man en tout cas. Jàng patienté, jàng patience moo gën a metti ci àddina, surtout boo nekkee ci sa période adolescence. Da ngay bëgg lépp tout de suite, tout de suite, tout de suite. Amoo temps, amoo dara, da ngay bëgg lépp loo bëgg rek nga am ko maintenant. Je vais te dire une chose: loolu mënul nekk. Di nga jàng patience par force, di nga jàng wóolu sa bopp. Dinañ la rejeter, dinañ la sous-estimer. Say traumatisme, su fekkee ni am ngay traumatisme, dina la sonal, mais bul tàyyi. Defaral sa xel, defaral sa xol, baaleel, jullil, amal ay projet, même su fekkee ni dañ lay xeeb parce que dañ lay jàppee xale boo xamante ne mënagul réfléchir. Amal ay projet, wóolul sa borom te nga bàyyi ko mu jàppale la, guider la. Adolescence luy jàll la, faaw nga jaar ci ngir tabax mag bi ngay doon ëllëg. Ma waxat ko, yenn choix yi nga def ci sa période de adolescence mën na am ay conséquences yu bari ci li des ci sa dund. Donc xoolaatal bu baax choix yi ngay def. Moo tax ma ne la di nga jàng patience, parce que patience moo lay permettre à ce que nga bañ a dugg ci yenn tooxi doone yi. Patience moo lay permettre à ce que nga xoolaat bu baax choix yi ngay def. Am na ay mag yoo xamante ne malheureusement ñoo ngi leen di juger ba léegi juste à cause des choix qu'ils ont fait bi ñu tollee ci seen adolescence. Ay adultes yoo xamante ne ba léegi ñoo ngi leen di juger ci li nga xamante ne def nañ ko ba ñu nekkee période adolescence. Su la kenn comprendre, am na koo xamante ne moo ngi sa wet di la comprendre, te xam nga kan la. Su la kenn dégluwul, am na koo xamante ne moo ngi nekk ci sa wet di la déglu H24, 7 jours sur 7, te xam nga kan la, su fekkee ni yàgg ngaa déglu samay podcast. Donc bul ne juste man xale laa, donc am naa droit def lu ma neex. Non, am nga libre arbitre, am nga cerveau, utiliser ko pour réfléchir. Sa naïveté bu mu la pousser ba ñu dugal la ci ay yenn affaires yoo xamante ne mën na la topp ba keroog ngay génn àdduna. Am na. Donc réfléchiral, bul tàyyi. Dafa am aussi benn affaire juste bu ma bëgg a wax, te foofu laay jeexalee podcast bi, mooy que ni yenn saa yi dañuy gis yenn comportement yoo xamante ne adolescents yi dañ koy am, du jóge fenn lu dul ci seen patrimoine génétique. Et loolu, je l'ai découvert bi may préparer épisode bii nii. Je me suis dit quand même c'est très intéressant, mën naa ko partager pour su fekkee ni yow mi adolescent wala yow mi parent, ça t'intéresse, nga mën a def yow tamit say propre recherche. Peut-être que dina am lu mu la jàppale. Dafa am benn étude bu ma lire, ñu ne que traumatisme yi ngay dund ci sa vie ak stress yi ngay dund, justement parce que da nga bëri traumatisme, da nga bëri problème, da nga subir choc, mën na am impact ci sa patrimoine génétique. Et impact bi muy am ci sa patrimoine génétique, mën nga ko jox say njaboot. Maanaam ñun am na yenn traumatisme yoo xamante ne mi ngi jóge ci suñuy maam, ci suñuy maamaati maam, ñëw ci ñun à travers suñuy gène, suñuy gènu maam, suñuy gènu wayjur, ñëw ba ci ñun. Et ñun gènes yooyu mën nañ ko transmettre suñuy doom, suñuy sët, et cetera. Donc c'est le moment que ñu defaru, c'est le moment que ñu faj traumatisme intergénérationnel yi. C'est le moment tamit ñu mën a changer le maximum de choses yoo xamante ne mën nañ ko changer ci ñun, ñu def ko ngir mën a léguer justement que des choses positives suñuy descendance, incha Allah. Donc man j'ai trouvé ça intéressant. Bi may def samay recherche laa tombé ci étude boobu noonu. Je me suis dit pourquoi pas quand même ma partager ko, su fekkee ne am na ñu mu mën a intéressé tamit, ñu Ñu def seen propre recherche, xool, gëstu, foog naa du am dara lum ñuy wàññi. Donc voilà, j'espère que épisode bi neex na la. En tout cas man j'ai été ravie def ko et j'espère sincèrement que dina am ñu mu njëriñ, j'espère sincèrement que dina am ñu mu jàppale. Et puis voilà, merci beaucoup. Su fekkee ni déglu nga ma ba fii, encore une fois adresse mail bi nekk ci descriptif bi, mën nga ko utiliser su fekkee ni da nga ma bëgg a suggérer ay sujet, su fekkee ni da nga bëgg a def témoignage ak lu mu mënti doon. Mais en tout cas adresse mail bi mi ngi fi pour loolu. Et voilà, merci beaucoup. Su fekkee ni déglu nga ma ba fii, nekkal ci jàmm bu baax, prends bien soin de toi, toppatool sa xel, toppatool sa xol. Ñu daje ci beneen épisode, incha Allah.